أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Am problème. Moo tax mu ne a'udhu, danaa muslu, bi rabbi naasi, ci yàllaay ndaw yi, maliki naasi, kay buurab waxambaane yi, ilaahi naasi, kay yàllaay màgget ñi. Lu may muslu min sharil waswaasi, ci xayu jax-jaxalaa kon baa di iblis, allazi, ka nga xam ne, alxannaasi, kay jattuxaa kon ba, allazi mooy ki nga xam ne yu waswisu, dana mu jax-jaxal, fii suduuri naasi, ca xoli nit yaa, moom mooy dënn ya, minal jinnati laa la, moom seytaan yu jinne la, wal wan naasi, ak seytaan yu nit. Jinnati jamoo ja la, mooy jinne yëpp dugg nañ. Boo bëggee benn nga ne jinni yu, su ko defee tamit jinsiyu la. Buy naas nit ñëpp dugg nañ, nga bëgg a wax maanaam kenn nit nga ne insiyu. Soo ko waxee noonu mi ngi mel ni nga ne boo ne jundu rek, waaye boo ne jundiyu muy benn soldaar, kooku ismu jins la. Su ko defee nag kon moom léeg-léeg benn ba taaxa koy tegtale, mu nga ne saatun, benn gàtt, waaye léeg-léeg am na ci loo xam benn ba yaa moo koy tegtale, nga ne insiyun ak jinniyun, muy tekk benn ba. Boo ki dindee taaga wala nga dindi yaaga, su ko defee nag mu dellu di mbooloo ma yépp, ñoom ñëpp bokk ko. Su ko defee kon nag téere baa ngoog, tabaarakallaahu, di alquran biñ doon jéem firi. Alquran kenn mënu koo firi, waaye nag ab jaamab yàlla sañ na borom bu màgg bi day ni yàlla bu la bindee leetar nga jéem a nab nabi ba xam la ca leetar ba. Ndax kenn ci ñun ku ne sa moromam nit bu la bindoon leetar benn da nga ko jàng, soo ko mënut nga dem jàngalu ji ko. Kon tamit buur bu day ni yàlla bu ñu bindee ab leetar war nañ koo jéem a jàng, suñ ko mënul ñu dem jàngalu ji ku ñu ko jàngal. Waaye leetar ab yàlla kenn du ne ko ñukku rek teg ko ci benn place. Te alquran leetar bu ñu yàlla bind. Moo tax nag ñi si doon nab nabi ay xat ànd ci ak yéen. Tafsir bi li mu jël ci ay at mat na 7 at yoo xamee ne nii ñi ngi ci doon nab nabi di ci ànd ak yéen. Ñii ñaan yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot, lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal, lépp luñ ci def mu ànd ak sawaab te kartanam nga moo ñu ko may, yàlla nañu yàlla may ñi am kartan gum ñu kart de ñi mën koo jëfee te buñ ci gis suñ bopp. Yàlla nangu suñu njaam, nangu suñu jaamu ci nim toll, bañ koo nangu ñun ti ñu toll. Yàlla fegal ñu mbooleem musibaay àdduna yeeg yu àllaaxira yi ci barkeeb alquran, naddil ñu mbooleem xéewal yi ak wërsëg yi ci barkeeb alquran, dox suñ dugganteeg lépp lu ñu ragal, waaye tamit xëccal ñu lépp loo xam ne lu ñu xemem la. Yàlla musal ñu ci xayu lépp lu mu bind, moo xam luy wax la, luy waaxu la, luy daagu la, luy darngu la, mbaa luy naaw la. Musal ñu ci xayu nelaw ak xayu xeewu, xayu wéet, xayu wéttaliku, xayu wax, xayu noppi. Musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi, remplacer ñu ko aw yiw woo xam ne xamul daytal. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla boola def. Yàlla nañu yàlla nangul ci nuñ toll liñ ci wax yépp ci kaamil bi. Ñii ñaan ñi ko topp, lépp luñ ci gis muy ak yàq nañ ko defaral, defaral ñu ko, ndax lañ ci jublu rek mooy ñi koy déglu man cee jariñu. Ñaan tamit mbooleem fu waay nekk di ko topp, yàlla na yàlla jariñ la ci ni nga ko bëggee. Ngeen defal ñu ñaan fu ngeen mën di toll, yaakaar nañ seeni ñaan. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.